Ñu dem ci Yérim Seck mi nga xam ne Sénégal yi bare bari ñu ngi jaaxle ci lu tax toujours problème mu jigéen biir këram dañ koy gis toujours ci place publique bi, ndax am na Sénégal yu bare bari yu ne ci place publique bi, naam ñi ngi ami jafe-jafe ci seen biir kër waaye kenn du ko dégg. Ña ngay ami jafe-jafe ak seeni soxna waaye kenn du ko dégg. Waaye lu tax Yérim à chaque fois ay problème mu këram di génn ci place publique bi? Loolu ab jàngat la. Ma ngay dàgga santeeti kenn ci ay soxnaam yi mu tàggool bu yàggul. Ñu déglu dellu si waat.
Ce qui s'est passé mooy démb dama toog fii di werd, xaw ma di julli, mu bàyyil ma, ma gis pare gis appel en absence am ak benn audio bi ma koy rappeler nag, fekk muy mu nekk ci live, man xaw ma ci dara. Mu wax ak man, ndekete boobu mi ngi passé affaire bi ci live bi. Bon, xam naa boobu da doon safal affaire bi rek, garaawul, sama boy la. Parce que des fois mu safal affaire yi. Dégg naa ko yàggul mu ne présenté naa ko sama ñeenti jabar fii France. Ma tudd ni maa la wax, mais loolu c'est normal. Ñun ñi nga xam dañuy def journalisme, buñ doon wax ku nekk ki la wax, kon àdduna tukki. Voilà, comme moom des fois dama ko daan dégg mu naan ci topp ñu laaj ma lu tax may takk Ngoné Diagne. Benn góor warul fo, man nag maa ci raw man. Waaw, bu kenn warul fo, man maa ci raw, man Cheikh Yérim Seck. Man moom amatuma droit def erreur. Moo tax ni ko Yàlla tërale rek, bu ma la bëggee dama lay takk seeg yow ci farsatel ak sunna Muhammad. Ngoné Diagne génnuñu 3 ans, 3 ans génn comme ni ñi Sénégal yi ñu woowee génn, déedéet. Xamante nañ nag 3 at ci ginnaaw, mais man awma temps sax di génn ak jigéen ay 3 ans. D'abord moom déjà nekku fi, mi ngi entre France ak Guinée équatoriale ak yeneen réew di tukki ay tukkee. Man aussi ma nekk samay mbir. Xamante nañ 3 at ci ginnaaw. Ñu ngi sëy weer yi ci ginnaaw. Comme ndax comme ni mu ko waxee, daf ma géem Maam Jaara Bousso, wax na ko, nee na Cheikh Yérim Seck géemuma ko réseaux sociaux, dama ko géem Maam Jaara Bousso. Góor nag buñ la géemee Maam Jaara Bousso da ngay takk, parce que loolu la góor di wër. Bi ma ko takkee ba ci biir am ay yu xew, loolu day am. Nit ki yéene rek nga mën, Yàlla mooy dogal. Waaw, reproché wu ko dara. Waaw, Yàlla moo dogaloon ni bii date bii la ñuy sëy, date bii la ñuy tàqali ko. Reconnaître naa aussi droit nekk ci xolam mu génne ko, parce que nag xol du oom bañ koy bës. Góor ak jigéen mën nañu seq wala ñu dund loo xam ne nii séparation bi day metti. Loolu góor bu ne, góor bu am xam-xam tuuti, liir boroom xam-xam yi bind ci mbëggeel, da ngay xam ni yenn yi mën naa am. Donc grave quoi. Leen li ci des nag mooy il faut dama gis ñu ciy dugal, di ci dugal politique ak di ci dugal ay fayantoo. Dañu bàyyi vie privée jàmbur yi ñuy dugal politique. Leen daal xam naa ko, amul benn jigéen bu mën a taxaw ni Cheikh Yérim Seck ci télé laay waxee mos na ma dóor, mos na ma saaga, mos na ma xiifal, mos na ma bàyyi ma fanaan ci mbedd mi, mos na ma raflel. Aw ma nag lu bari, mais Yàlla def na li ma am akus néew, maa ngi koy bokk ak ñi ma yaa maa ngi koy.
Mi ngi noonu, ku bëgg werd la te bëgg kurus lool, ndax ba muy def communication bi sax jël na kurusam teg ci wetam, wane ni mbir ya ba muy xew ci werd la ko fekk. Mais nag Assane, li Sénégal yu bari di jàngat mooy daal Yérim lu tax mënta recadrer biir këram. Man problème boobu laa am, ndax am nañu Yérim gën a yeewu fuuf ci gisin, mais seen kër réglé nañ ko ba du am problème. Bu ñuy takk ak bu ñuy fase, ñoom seen diggante la ak kañ koy defal. Mais Yérim daal chaque jour mbiru njabootam day ñëw ci place publique bi, te Sénégal yi duñ ko génne, mais moom moo koy génne wala kim seqal.
Waaw, jërëjëf soxna bu Yirim, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu taxawaayam ci penc mi, ndax wax dëgg Yàlla lii ko dal nii ak sant Yàlla la, ndax Yirim dégguñu ñu tudd ko ci dorog, dégguñu ñu tudd ko ci yàmba, dégguñu ñu tudd ko ci xaalis, dégguñu ñu tudd ko ci dara. Jigéen rek lañ koy tudd, te jigéen nag wax dëgg Yàlla, Yàllaa ko sargal. Waaw, dégg la ci jigéen nag lu gàcca. Waaw, moom problème moom jigéen rek la, waaye nag wax dëgg Yàlla dafa bëgg jigéen, te jigéen dañ ko war a bëgg, sargal jigéen. Kon bu fekkee problème am ni nga ko waxee nga ni jigéen la.
Ku ko wax?
Ah, Yow.
Ku ko wax?
Déet, Waxuloo lool.
Man maa la ko wax.
Waxuloo lool. Waxuloo lool.
Kuubale lay indi wax day fay.
Waxuloo lool de.
Man maa la wax lool. Lu tax problème am yi laa di génn mooy waxuma li wax, waxuma ko de, yaa ko wax de, waxuma ko de. Dama ne kurus laa wax, dama ne ku bëgg werd la ak kurus. Waaw, ndax.
Waaye liñ koy dégg mbiri jigéen rek lañ koy dégg.
Waaw, mais bëgg na kurus.
Waaw, waaye mbiri jigéen rek lañ koy dégg nga.
Astafurlah.
Waaw, mbiri jigéen de ayut de. Waaw, ñu ngi ko si ndokkeel bu baax a baax. Jigéen moom bëgg ko moo gën bëgg leneen, wax dëgg Yàlla. Waaw, comme que bëgg na jigéen daal, te it du si moy. Sant Yàlla la, comme si gis ba bëgg la da lay takk, bu nappee wàcc la.
Bu noppee.
Ah waaw, Mais da lay takk, moom moo ko wax.
Bi li nga wax ni garaaw na de.
Non, moom moo ko wax, moo ne man ku ma la gis du ma la.
Mais est-ce que doo jox Oustaz Souleymane Diaw Talasus? Bu la gisee bëgg la lay takk. Su paree bàyyi la.
Non, Ahmed Khalifa Niass wax na ko.
Waaw.
Nee na boo demee fenn, boo fa gisee koo bëgg, lislaam may na la nga takk, jëfandikoo, booy dem nga wàcc ko. Waaw, nga dem sa yoon. Kon Yirim noonu muy def baax na, moo gën muy def loo xamante ni yoon da koy tere wala lislaam da koy tere. Xam yoon a tax bu gisee ku mu bëgg nee da koy takk, du caaxaan.
D'accord, mais ba léegi ñëw goo ci sama laaj bi ma la laaj. Loolu lépp Non, mais ñëw goo ci li ma laaj.
Jeex na de.
Nga laaj moom ñëw
Ma tontu la ba mu jeex tàkk, nga naan jeex na tàkk, joxe hélas.
Mais dama la indi ni la lu tax ay mbiram di génn te suy génn Assane du ko génne, man du ma ko génne, journaliste du ko génne, mais moom ci moom lay jaaree génne wala ki mu ko
Waaw, si lim bëgg la ko Yàlla di nattu. Yàlla da koy nattu si loolu rek. Xam nga am na ñoo xam ne lu nekk na Yàlla nattu, moom Yàlla da ko natt si mbirum jigéen. Jigéen loolu la rek, problème am ay jigéen kese la. Loolu sant Yàlla la, moo gënoon problème doon leneen. Waaw, bu fexee góorgóor na ba problème génn si mbirum jigéen, Yàlla mën na ko teg yeneen problème si mbirum leneen. Kon na yem si mbirum jigéen mi te nangu dogal bi.
Non, mais mi ngi ci politique Mi ngi ci politique bi.
nangu natt bi. Waaw, waaye yooyu kiiwu si na concentré wu fii rek fi ko Yàlla nattu, waaw.
D'accord, Ndiogu.
Waaw.
Mbir yi de, boo seetloo yàgg na sax ci toile bi te dañ doon bàyyi mu sedd parce que dañoo jàpp ne affaire vie privée la am ak soxnaam. Boo seetloo ndaw si yàgg nay def live ci internet bi, mais Sénégal yëpp dañ ne lii vie privée am nañ bàyyi mu sedd. Waaye lu tax daal moom chaque jour mbir yi day da koy dal, te bu koy dal ñaari moom moo koy génne wala ki mu ko seqal moo koy génne? Problème boobu daal jaaxal na ma.
Ay, xam nga Yirim, Yirim sax amul problème. Problème am mooy sénégalais yi nga xam ni ñoo teg Yirim fu mu yeggul, ñoo am problème.
Ñoo ko teg
fu mu nekkut, foo xam ni moom Yirim moom xam na ni nekku fa. Parce que li ngay wax nii mooy li la Yirim jaay.
Mooy?
Yirim dafa jaay personnalité.
Waaye
Li mu jaay nekku fa te nekkut.
Nekku fa te
Mais nag dafa am ñoo xam ni gëm nañ li Yirim jaay. Comprendre nga?
Waaye
Maanaam Yirim li mu ñot di xaj ko ci pénc mi, moom nekkul foofu. Mais am na ñu ko gëm. Ñi ko gëm nag ñoo am problème bu ñu gisee Yirim fii. Mais am na ñu gisoon Yirim, du ñu am problème ci lii.
Am na ñu ko séntu fu gën a suufee.
Waaw, gaa gis nañ ko bu yàgg. Am na ñoo xam ne gis nañ Yirim, mais Yirim am na ñi ko gisutoon nag, ñooy ñoom ñaan oh Yirim.
Kon yow lii ci yow rëyut ci yow?
Non, Yirim rëyul ci man parce que
Kon boo ko romboon ci mbedd mi muy xuloog jigéen
li mu doon jaay bokkuma ci ñi ko jënd.
Jëndoo ko?
Déedéet, parce que Yirim da daan sukkandiku ci, xam nga parensaay nit buy sukkandiku ci nit pour nekk, pour wax la mooy kan, newu fa. Te Yirim lu bari du moom boppam la lay jaay, mais ñi muy toogal pour nga séentu ko ci benn niveau, mais moom du moo fa yegg, waaye da lay wax diw, ay diw ak diw la lay wax, da lay tuddal ay tur yu ñëpp xam pour wan la ne mook ñooñu ñi ngi jokkoo, te xam na ne ñooñu duñu weddi. Léegi nag yow boo jëndee mbir mi rek mooy gëm nga, léegi yow yaa ngi ko teg ci niveau boobu. Est-ce que comprendre nga?
Dégg naa.
Mais léeg-léeg bu la nit defee noonu, da ngay xam ni kii fi muy wax nekku fa. Maanaam loolu yow la bëgg a gëmloo ngir nga nekk, parce que bu fekkoon ne nekk na fa, da nga ko fay séen, da nga ko fay séen bu yàgg, mais du toog di la ko wax. Man moo tax Yirim li mu doon jaay musta jar ci man, waaye am na ñoo xam ne jar na ci ñoom. Ñooñu nag bu ñu gisee Yirim fii dañ naan ah Yirim ndekete fii la nekk, fekk mosu fee jóg.
Mosul jóg fii?
Déedéet, fii la
Non, mais Yirim borom personnalité la, alaaji.
Waaw, loolu mooy yow jënd nga, yow bokk nga ci ñu jënd. Xam nga nag dafa am ñu jënd ba xaabaabal. Yow peut-être sax jënd nga mais xaabaabaloo.
Waaw.
Ah mais man jënd ma.
Mais yow mën ngaa bañ a jënd, mais xam nga ne ma nga fa.
Xam nga jëlaat di Yirim fi mu wàcc yegg si fi mu wàcc léegi. Kon ñooñu dañoo séntu woon ni yéegoon na. Waaw, mais man mi nga xam ne jàpp ma ni mës naa dem, man aw ma problème ci Yirim.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne jàppoon na ni Yirim ay intellectuel, ay président lay toogal.
Loolu la la jaay.
Waaye maanaam xëy di gis muy dàggasanteeg jigéen. Fooguñu ko.
Waaw, Yirim a ngi nag, kii mooy Yirim.
Yow bettu la?
Déedéet, bett ma de, wax dëgg fa Yàlla.
Mais dugg na ci politique de, nee na am na ñoo xam ne politiquement dañ ko cee bëgg a dugal, di dugg ci fameem, di dugg ci njabootam.
Loolu yëpp mi ngi lay jaayaat leneen. Jënduma biir ma ngi daal.
Ah Alaaji, da nga ko war a jënd.
Ah déedéet.
Nee na am na ñu dugg ci njabootam, dugg ci vie privée am.
Waaw, mais xam nga dugg ci vie privée mag yooyu, vie privée nit moom soxlawut nit di ci dugg, comprendre nga? Soxlawut nit di dugg ci ay vie privée parce que ay nit bu ñuy séq dara, ñoom ñaar ñoo ko séq. Ay maanaam mën nga séq ak nit. Même man par exemple bu ma gisee nit di génn di wax ak nit ki muy waxal fu ma ko mën a teg, vraiment damay wax ne rafetut, parce que kiy wax loolu, kiy expliquer, xamul ni looy expliquer ci nit ki yaa ngi yàqaale sa bopp. Comprendre nga? Parfois am na yoo xam ne da nga koy wax, mais yeneen nit ñi après lan lañ lay xoolee yow miy wax wax jooju. Par exemple il faut bàyyi xel ci loolu. Comprendre? Loolu mooy li nga xam ne mooy, parce que l'autre jour gis naa kii nu mu tuddati làmmiñu daaru daal di jël femme bi mu tasaloon te mu nekk 2S. Di wane personnalité femme bi. Di wane ni tàggoo nañ, mais déggul femme bi benn yoon fu muy waxee.
Femme bi daa gaaw a mer.
Fu muy expliquer.
Femme boobu daa gaaw a mer.
Waaw.
Yow loo xamal ci femme?
Daa gaaw a mer.
Loo Ah.
Daa doo ko seetaan. Xanaa doo ko seetaan.
Non, loolu mën na nekk kii am rigueur am ci émission, mais mën naa bañ a nekk nit ku gaaw a mer, bañ a gaaw a mer de.
Ah mais xam nga bon da boobu mi ngi expliquer bon ay qualité sax la doon expliquer ci femme bi quoi, di wane ni par exemple mën nga nekk ak nit ki, mën ngeen am jafe-jafe, mais aussi tamit soxla wut a teg ci penc mi quoi. Parce que loolu.
Mais problème bi sax dama gis ñu bari di commentaire naan kii ndaw si kooku ngay wax jonn naan ko santal Yàlla, xamoo woon ndeke ci li nga dugg, dañoo foogoon ci borom personnalité la kii yoon.
Borom personnalité moom. Moom la de borom.
Ah yow kon jënd nga ko.
Kan?
Kon kay maa ngi yow yow ñaata nga jënd?
Non, borom personnalité la.
Non, waxuma ndaw si de, kële laa wax.
xam nga
Ñoom ñëpp Yirim laa wax.
Xam nga dafa am dafa am ñoo xam ne dañu wax ne ci àddina maanaam incarné loo doonut da lay yóbbu foo yeggut.
Waxuma ndaw si de, Yirim laa Incarné loolu.
Am na ñu bari ñuy dund ñoo xamante ni li ngay gis dunduñu ko.
Waaye.
Comprendre nga? Mais mi ngi leen di yóbbu fu sori. Léeg-léeg mu yóbbu la fu sori. Incarné loo doonut mën na la yóbbu fu sori. Parce que am na ñoo xamante ni bi moo leen permettre yenn bunt yu bari ubbeeku. Waaw, c'est parce que par yenn saa yi nit jaay la loo xamante ni boo demee ba jënd ko rek, au lieu que mu ubbi la bunt, mais yow yaa koy ubbi lay bunt te doo yëg ni yaa ngi koy ubbi lay bunt, mi ngi lay manipuler quoi, comprendre?
D'accord.
Par yenn saa yi nga gis nit koo xamante ni day ñëw, Assane jàppee ni kii ponkal la parce que am na lu mu jaay. Fekk Assane la soxna pour mu ubbil ko ay bunt yu bari. Léegi nag Assane nag moom day defe ne kii da koy loolu. Comprendre nga? Fekk ne Assane lay utiliser pour mu ubbi ay bunt.
Ay bunt.
Yu baree baree bari. Waaw, parce que am na koo xam ne mi ngi ñëw jaay la lenn, mais mi ngi soxla rek benn Assane tudd ko ci tel kii bi, parce que bu ko tuddee dafa am leneen lu muy doon ci crédibilité am. Mu lijjanti ko ba am ko, bu ko defee Assane naan lee diw kërëb kërëb nii ak nii, fekk ne yéegal na ko.
D'accord.